Ok. Ok. Bismillah, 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 bismillah. Ok, neen dek coono. Attention woon ndomba nga neen dek coono mbaa kenn jabu leen. Siin la jóge woon de arke yow man xëy non Chine la jóge. Xam nga Siin yaa dee Budaa. Ah, Siin am nay Budaa. Baye Sonko, est-ce que laalu saafara yi Budaa avant moo ñëw? Yëpp dara wóoru ci. Donc chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, attachez vos ndomba. Man bu ma takkee jaaj ji rek yaa quelque chose. Baye Sonko ni ma ko gisee, bu laalu saafara yi Budaa dina ma jaaxal de. Rek coono yow am nga jàmm. Mbaa kenn jabu la Baye Sonko ci fair play. May ma tuuti rek nga ko ci excuse me de, ma takk jaaj ji rek coono. Ok. Xel ñaaw na daal sama xel ñaaw na man. Man daal saa xel ñaaw na. Ok, yow mal xiyaar neen rek coono. Taxawaay bu daal la taxawee, xawul ni man ceddo la. Man Baye Sonko yi ngay def ni faale ma la de. Ok, non, man di jëntiwu ma yooyu man yaa te tey nag taxawaayu géwlu juddu lay taxawee, taxawaayu géwlu juddu dëgg yàlla. Ok, ngeen jàmm. Excuse me de, excuse me de. Xam nga rek Siin moom daa xaw a doy waar. Neen rek coono ne ko ci Baye Sonko Siin la de woon te Siin daa xaw a doy waar. Fair play. Ok. Ok. Ok, nee nag yéen a may gis. Ah, bu fekkee bu leen rus nag, bu ngeen ma gisul rek wax leen ko ci commentaire yi, barke yow mal xiyam. Non, bu ngeen ma gisul bu leen rus. Faut pas faire des complexations. Nee nag coono. Ok. Jinne Moussa, jinne Maymuna, jinne Samrous, jinne Sangalkam, jinne Campement Ngeexox, jinne Kabatoki, jinne Ngunjaan, jinne Croisement Ngunjaan rek coono gëj gisee. Am nga jàmm. Jinne Ziguinchor, jinne kaddu balaay ci fair play, jinne yowmal xiyaam, jinne Pire, jinne Ngaay Mexe, jinne Padois, jinne Pikine, jinne Kër Massar, nama pusu nama pese pusu guru pese gere sin terek be atengu se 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 i. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Yoon wi leer na, leer na. Man damay li saxaar léegi de, dama léegi damay li saxaar yoon wi ba mu leer. Man bala ma fay waxti wax kenn, damay li saxaar yoon wi ba mu leer. Dëgg yàlla, am ngeen jàmm.
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp luy jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ok, mbaa ngeen yabu leen. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Encore une fois, xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaje, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam. Mbaa kenn yabu leen. May ma leen laajaat rek naka talax lax réew mi daaj daaj lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fair play. Baye Sonko noo rek coono yow am nga jàmm. Ana waa Chine? Ah Pontion, xam naa fi ne war ngaa dégg chinois moom ko, xam naa fi ne war ngaa dégg chinois naa rek coono. Dégg nga chinois yow? Ah, man xam nga yi dama koy def rek pour en cas. Xam nga fa nga jógee daa xaw doy waar. Si Chine nga jógee, Chine am na ay budaa di, am na ay budaa de. Na rek coono. Man budaa bu Sénégal la, voilà, ceddo pire. Man lu waaye indi ma ànd ak moom dem barke yow mal xam. Baye Sonko naa rek coono, am nga jàmm.
Ñu ngi leen di ziar, di leen nemmeeku, di leen feddali nammeel gi.
Baye Sonko di la diwoo barke yowmal xiyam, di la diwoo, di la toccami ko, di la nabb nabbee barke yowmal xulóojël basar. Baye Sonko am nga jàmm, namm naa la ci loon ne mbaa kenn yabu la. Naka Chine? Ana waa Chine? Ña nga ca jàmm. Kon mbokk yi, ginnaaw bi Baye Sonko demee ab voyage am ba ñëw ci fair play, Baye Sonko nee na yéen ñëpp xam ngeen ni ñu jële réew mi muy anam yu xaw a jafe. Baye Sonko nee na ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar loolu moment bii ñu toll da cee sant yàlla, ndax maanaam duñ ay opposition. Nee na bu ngeen seetee li tënku ci opposition yépp, nee na weesuwul ay nit ñu ñuy suuxat. Nee na ñoom ñépp amul kenn koo xam ni Mën naa tax juróomi Sénégal a wote. Xanaa bàyyi Bougane nga wax, bàyyil gaaruwaale nag. Ah, Baye Sonko nee na nit boo yoree réew dem ba gis ni lii mooy sa opposition, ay jaaykat ne ni baxal, ay naankati kaju, ay laay sàngaraak yooyu, ñooñ ñooy sa opposition, man ngaa sant Yàlla. Kon Baye Sonko nee na mi ngi sant Yàlla, sant leen Yàlla yéen. Baye Sonko nee ñuy fàttaliku nag ni réew mi réewum démocratie la, du réewum ceddo. Nee na bu leen fàtte ni démocratie googu moo tax moom Sonko ak ñi mu àndal ñu yegg si fii ñu ne. Nee na démocratie nag mooy ñu ubbi, maanaam yaatal ba ki ànd ak yow ak ki àndut ak yow yépp mën a am sañ-sañu wax seen xalaat. Nee na kenn kenn mënu koo tere ci réew mi ci fair play, waaye lépp dañ koy teg ci yoon. Nga wàcc yoon wi ñu ñuus la. Teg ko ci kàddu yu yiw, maanaam jub kocc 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 yu rafet, war malante. Loolu moo ma sa nekk suñuy position. Nee na bu ngeen seetaanee saay vidéo yi 2015 ba léegi, nee na daan ngeen dem ba dégg moom Baye Sonko mu naan ku am nu mu waxee bokkul ci ñun. Nee na kon loolu, nee na moom Sonko nekkoon na opposant boo xam ni opposant bu bari woon xadar la, waay sawara. Nee na ndax xadar kenn mënu koo tee ci géopolitique bi. Ah, xanaa kon ñoom Bougane ñoom seen xadar fu mu leen féete kon? Ah, borom cuukeel bu gudd boobu la moo tax amul xadar yow? Baye Sonko nee na kenn mësul gis mu jël làmmiñam wi teg ci deru nit, maanaam ay saaga, ay ruuj ak ay xorom ak yooyu. Nee na moom du ko def ci fair play, parce que nee na yaruñu ko ci loolu. Baye Sonko nee moo tax nag, nee na moo tax réew mi faaw ñu xam ni démocratie tekkiwul lu waay neex wax. Baye Sonko nee loolu moom suñu responsabilité la désormais. Ku fi war loo war ta wax ñu ñuus la. En tant que détenteur du pouvoir public, pouvoir public et pouvoir politique, encadré loolu ba ku mu munti doon ak foo man di far, bokk nga Pastef, bokkoo Pastef, bokk nga opposition, bokkoo opposition, société civile ak société civile. Baye Sonko nee képp koo xam ne génn nga wax fi loo fi wër ta wax nan la ñuus. Nee na nan saytu loolu. Nee na bari na réew yoo xam ni xam na ñaar li ñuy wax discours de haine, maanaam gis nit rek bañ ko. Nee na loolu moo koy andi. Nee na ñëpp mënuñoo bëgg Ousmane Sonko, ndax am na ñoo xam ni maanaam gis Ousmane Sonko ak gis seeni buti tayam, ñoo xam naa dañuy dee rek. Yàlla na ngeen dee. Baye Sonko nee mi ngi leen di masaw yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ci xeet wi nga xam ne gis Baye Sonko gis seeni buti tayam. Nee na mi ngi leen di masaw, man xëri ma tekke Yàlla ngeen faatu. Nee na Baye Sonko li mu ne Yàllaa ko def, ku corriger yaa xam ngay sa xëri noq lay kóor. Nee na Yàlla mi ko def saa yu ko soobee dina ko dindil boppam, ku corriger yaa xam. Nee na politique jarul noonu. Nee na jarul yóbbu politique ci inimité, ndax réew mi dañu ko bokk, yëfil ñëpp lëfi ku ne nga ca. Ah, yëfi ñëpp këkkaw ku ne nga ca waay. Adversité la rek ca xalaat, bokkuñu xalaat, waaye nag xalaat it dafa xalaat it dañoo mënta ànd nag naa rek coono. Moom li ngay doxalee mbay mi d'accord ma ci, nga yoree suñuy ressources naturelles d'accord ma ci. Loolu ñun def nañ ko, teg ko nekk ci xam-xam, bind ci ay livre, maanaam teg ko yoonu siraatal xudaa, bind ci ay livre. Nee na ba tey jii dina néew nga génn ay homme politique yu bind syllabaire ci réew mi. Lii moom Baye Sonko ko wax, ku corriger yaa xam. Wala ñu bind livre ni lii ñuy def nii ni ñu yoree réew mi wala jaarul ci yoon. Nee na nekk fi député, taxaw Assemblée nationale, taxaw fa nag ci dëgg ak dëggu, waaye kenn mësuñoo gis maanaam ñu wax biir assemblée loo xam ne lii nañ ko askane la ci wax ju ñaaw. Baye Sonko nee na kon nee na am réew noonu la war a doxee, te ñépp nag ci kàttanu Yàlla dinañ tënku ci loolu, ci wa zaahiran ak wa baati man nga bañ cee tënku ñu yóbbu la Gàmbi mbaa bene nga bëgg a def ci réew mi far force fara force doole mbaam ñu noq la ci kaso bi ci fair play. Du saay wax de, ay leer rek, man damay jottali rek. Ah kay. Nee na parfois nga gis nit mu wax lu tegginuwul, teg ko ci deru kilifa, yoon def li mu war a def ak moom, maanaam jël la yóbbu la ciy ŋaam. Nee na nga gis homme politique bu ñëw taxaw ni moo koy défendre. Nee na te moom homme politique boobu di défendre ko wax joojee ñaawteef, àdduna du neex ba mu yëkkati kàddu ya nga xam ni ka muy défendre moom la wax. Maître Moussa Diop naa rek coono waa kenn yabu leen. Ah, day leer rek, sama xel mi nee na yar ci Abdou Nguer rek, am ngeen jàmm. Baye Sonko doxalal. Nee na moo tax ñu baree bare ci réew mi ñu ngi leen di saraxe, maanaam di leen sacrifier ak di leen amplifier. Nee na man de Baye Sonko, ba ñu jàppee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doomu yaa Diakhar Faye jak Omar Faye ja, jàppee ko ca la mu waxoon ni dafa wax lu mu warul wax magistrat yi, ba ma taxawee ni dama koy jàppale, damaa jaar fi mu jaaroo. Jàpp na ni Baye Bassirou moom Diomaye Diakhar Faye, doomu yaa Diakhar Faye jak Absa Faye ca Fayeen, waxul dara loo xam ne lu ñaaw la, dafa constaté woon rek, daa mel ni alkaati bu doon constaté rek. Nee na moo tax ñii di wooye seen bopp ay leader politique te duñu car rapide, duñu bus, naan jàpp nañu diw maa koy défendre ak maa koy seeti prison, nan ko bàyyi li mu def te du yoon, waxu fi dara lu ñaaw. Nee na man bu ma doon ñoon, bu may soutenir dëgg-dëgg ñoom fa ñu jaar dama fay jaar, waaye nit wax ay waxam ñi mi woo jaar ca la mu wax ba pare naan da nga koy défendre, ay duul la loolu, ay duul la. Voilà, xëri wax ay waxam ba pare mu wóor la ne xëri li mu wax ñi ma woo cee jaaraat ba pare naan damay défendre xëri, nan ko bàyyi parce que li nga ko jàppe teguwul, te man mi koy défendre li xëri wax ñi ma ko waxaat, loolu ko def ci réew mi ci kaso bi ngay dee ci fair play. Lii moom Baye Sonko ko saa waxe bopp, ku corriger yaa xam. Nee na loolu mooy fit. Gisoo man dama am fit, dama am fit, man géer bu am fit laa. Nee na lu ko may yaa ngi sacrifier doomi jàmbur yi te seen bàyyi mënoo 1000 francs ci ñoom dépense. Nee na te àdduna du dox ba yow nga wax loolu. Nee na kon loolu rek thermomètre la, safur la, thermomètre sert à mesurer la température. Nee na loolu rek baromètre la. Nee na hypocrisie bi ak hypocrisie yi nga xam ne ñoom yenn homme politique yi moom la nekk ci réew mi, maanaam dañoo yeew day leer.
Ba ci sax day weesu loolu, da koy romb yi dem. Baye Sonko ne nit koo xam ni la ñu wax buñ la ko waxoon yow wax ko sa njaboot nga taal réew mi. Ci fair play samp ay pono kay commencé boyal kay jënd essence kay moom ndax di nga am lu la metti. Nee na te àdduna du dox yow ba nga jaar foofu wax yow miy défendre ay dóol maanaam ay fen, kon loolu waroo koo défendre. Nee na man de Baye Sonko sa propre njaboot ku def. Nee na am na ñun fi jàpp fan yee ci ginnaaw. Nee na bu ngeen laajee Baye ministre de la justice dina leen wax ni mu demee. Nee na parce que man sama njaboot ak ki bokkul sama njaboot laa xemale, man moom njabootu Tiken Jah Fakoly laa ci fair play coolee ma dem Burkina mbaa Niger mbaa Mali day leer rek. Yow parfois da ngay saraxe nit ñi yow naa rek coono. Baye Sonko nee na vidéo yooyu ba mu ko gisee muy vidéo yu tegginiwul, moom moo ko jël envoyé ko ministre de la justice ni ko lii la fa ngi ci du yoon. Nee na te pourtant sama njaboot la ñu bokk. Ba pare nag moom Baye Sonko wëlbatiku dem seeti leen. Yow Baye Sonko maa lay bëgg ragal nag. Nee na la mu séq ak ñoom ca njaboot nag, nee na moom la séq ak ñoom ci njaboot. Nee na buñ leen teewoon kaso maanaam cay ŋaam, moom Sonko dina dem seeti leen. Nee na la mu man naa leen ko jàppalee, jàppalee ko seenu njaboot. Nee na man Sonko yàgg naa wax ne diine gi ñu bokk, kii ci Yàlla yónni woon ci ñun dani sa mbokk da nga koy jàppale bu tooñee ak buñ ko tooñee. Nee na na ñëpp delloo ci seen xel, ku jël sam xel yóbbu ko Cameroun ba Belgique loo ci góobe gar ko. Nee na ku xëy am sa connexion yëy sa beñe 20 laal laal sa petit cola naan sa café, seet koo joteelul dara, nga dugg ci caayam, dugg ci njabootam, dugg ci ay waajuram, dugg ci famem, lu bon lu ne nga wax ko, loolu jaaduwut. Ah kon de je suis désolé. Baye Sonko ne wax na ko keroog ca Assemblée nationale, liberté d'expression maanaam tekkiwul loolu ndax amul pression. Nee na réew yi ñuy toppandoo ñun sénégalais naan ñoom ñooy démocratie, kenn du fa waxee noonu, kenn du fa defee noonu. Nee na ñu defaraat toogaay te rek la sunu pecc yemale ko ci baara mbay ndax pam du new ordre përëm wurus du jamaa. Sonko du Macky, Macky du Sonko ci fair play ku corrigé yaa xam xam ni réew mi ñoo ko bokk. Sénégalais yi yeewu nañu. Nee na boo xamee ni lii jaaduwul te nga am ay firnde yu leer, nga ni lii jaaduwul te teg ay firnde. Nee na li gën a bon mooy nga ni lii du yoon, buñ la woowee nga ni mënumaa génn firnde yi, loolu moom jikkoy sénégalais la. Sénégalais day tegg ba pare du fa teg dara. Baye Sonko nag nee na désormais waxe jàmbur ku ko teggeeti di nga fa teg dara, maanaam nattu jàmbur it ku ko teggi lekk ko di nga ko fay.
E dey smoke.